Noorul Huda feeñ na Soodaan Sidi Barhama.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Mag ñàngoog alaaj Pap, seen mbaax
Tarixa Cheikh.
Mais Cheikh Pape,
kenn xamul mu toll.
Waaw.
Xoolal boobu seede.
may ma tuuti ma wax la dara. Sa maam Seydil Hadj Malick,
Radiyallahu taala anhu.
maam Khalifa Niass, Serigne Babacar Sy,
Radiyallahu anhu. Ci faagi de ma ci jawaar.
maanaa Cheikh Ibrahim Niass, Sëñ Abbas Sall, ku ne dafa am loo wax ci Cheikh Omar.
Radiyallahu taala anhu.
Du ma wax lépp, mais ku ci ne ma indi benn bayt.
Waaw, ku ne benn bayit.
Ku ne benn bayt. Seydi Hadj Malick dane: man lii waqad gaaba anni sayyidu Umaru bi tiibi umrin aba an tibihi alqadaru. Man lii waqad gaaba naafi lbasi daydanuhu irdaau man baddalu diinan wa man kafaru.
Ku wax loolu?
Seydi Hadj Malick moo ko wax ci Cheikh Omar banaan: man lii waqad gaaba nibraasun inaaratuhu duja diyaanaati yajluha fa tanxasiru ataa amra alilahi almustaaani bihi lam ya'ni xatta ataahu nasru wal atharu.
Moo ko wax Cheikh Maam Cheikh Omar. Allahu akbar.
Dégg nga, dem ba ne ko xoolal Cheikh Alhaaji Malick ne ko: laa gaalibun fi fuaadi yaa wasilatana siwa mahabbatukum mawlaaya yaa qamaru. Mu ne sama xol bi dara notu ko, yow sunu wasila yi, lu dul bëgg leen rek, yow mi nga xam ne yaay sunu kilifa gi, yow yaay weeru lislaam.
Allahu akbar.
Dégg nga, am na beneen qasida Sidi Hadji Malick mu ngi ci tàgg Cheikh Umar, 32 bayti la. Bokk na ca lam ko ca wax: huwa alwaliyu lazi laa shay'a yuz'ijuhu an nasri diinika murdi kulli man anadu walla wa saafara an xalwaara maskanuhu li karta yasxabuhu sabrun kaza jaladu xajja wa haajara summa baadu jahadahum karra wa gaara alayhim xayluhu ljurudu.
Allahu akbar.
Allah,
Loolu Cheikh Alhaaji Malick moo ko wax ci Cheikh Umar.
Moo ko wax moom Cheikh Omar.
macha Allah.
Dégg nga, waaye dem banaan: yaa xabaza bna saidin sayidi umaru, yaa xabaza xabaza yaa xabaza alwaladu.
Ak kan?
Loolu Cheikh Alhaaji Malick la. Waaye del sil ci xalifatul xaaji Mouhamad, taawu maam Alaaji Abdoulaye Niass ca leew na, def na benn qasida 34 bayti la, mu ciy tàgg Cheikh Umarul Fuuti, maam Khalifa Niass.
Est-ce que
Mu naan: niltul maraama bi madhi cheikhana Umara xalifati cheikhi man li diini qad amara.
Allahu akbar.
Maam Khalifa ne Cheikh Umar bahru shariati bal bahru lxaqiqati bal man nuuruhu amma man fi l ardi washtahara min ajlihi saara hada alwirdu muntashiran bi zil basitati bayna annaasi qad zahara. Yaa ngi dégg loolu, boo ko toppee da ngay dem ba muy naan: inna annabiya rasulallahi yamuruhu bi zal jihaadi wa xatmu al awliya xadara wa naala minhu wisaalan gayra munfasilin yumaddu min bahrihi yumiddu min bahrihi man amma waftaqara.
Bu baax. Ku ko wax loolu?
Maam Khalifa Niass moo wax loolu.
Yes.
Wa nachara al wirda fi Bambara wattaxazu wirda tijaani hajirahum kama umira.
Radiyallahu taala anhu. Ak kan?
Loolu maam Khalifa ko wax.
Ak kan?
Dégg nga, boo génnee foofu nga ñëw ci nag Cheikh al Khalifa Seydi Aboubacar Sy ibnu Cheikh al Hadj Malick, mu ne: uaani bi shawqin lam azal fihi faniya taxayartu min luqya alladi kaana haadiya lahu lafu fi amri lilahi junuudahu li nashri lida lillahi lam yabqa qaaliya shara nafsahu yabgi rida alxaqi rabbina wa yarqa maqaman faata marmaahu aaliya shahirun lada suudaani walbiidi kullihim yusaawi bihi daanin wa man kaana qaasiya yucaawiruhu alaqtaabu fuutan wa bambaran yudaawi bi daa'i shirki lillahi thaniya.
Radiyallahu taala anhu. Billahi. Allahu akbar.
Loolu ca la koy waxe: abu diini wa taqwa axu sidqi wal huda
eyo
Billahi.
walam yarda ma laysa al ali anhu radiya.
Firan ɗum
Loolu Cheikh Seydi Aboubacar
Am na beneen xasida bu mu ni ko, am na beneen xasida, am na
firan seeɗa e wolof
Sy ibnu Cheikh Seydi Hadj Malick.
beneen xasida bu ko sëriñ, am na beneen xasida bu ko sëriñ Babacar ni, am na beneen xasida
wona ngaawi hunde Pape mo wax tuuti ci wolof, ah wax tuuti ci wolof.
Dégg nga,
Wallaay, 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 yow tere.
bu ko sëriñ Babacar ni
waaw,
Wallaay, wallaay, yow tere.
fa yàlla saidin qad atathu suudu lahu li maraqi saamiyaati suudu.
Yow dégg nga arab, déggoo arab.
boobu Ceerno Seydou Nour la ci woy.
Wallaay,
La ci ah Ceerno Saïdu Nuur
Boobu Ceerno Seydou Nour la ci woy.
wallaay, yow tere.
Bii nii Cheikh Omar la.
fa yàlla saidin ak Ceerno Saïdu Nuur, te Ceerno Saïdu moo jox tariixa bi Sëriñ Babacar xalif général Tijaan.
Waaw, Ceerno Seydou Nour mu ngi noonu.
Sëriñ Babacar démb, sëriñ Babacar Sy Mansour bi ñu waxee démb dafa yéen a ngi war a waxtaane Cheikh Omar Fouti kenn du moom, waaye Ceerno Saïdu rek bu ngeen ko waxtaane woon ngi ca ngeen di xam ni kenn du Cheikh Omar Fouti.
Dëgg la, radiyallahu anhu. Waaw, mu daal di Cheikh al Islam nag mi baytu jiɗi tan.
Yani ceerno firanɓe seeɗa tan e ɗiɗi wolof seeɗa Eyyi, ɗiɗi. Eyyi,
Cheikh al Islam Maulana Alhaji Ibrahima Niass ñu indi na Cheikh Omar ci lu bëri ci mbindam.
Radiyallahu taala bàyyi.
Bàyyi Am na benn tawassul boo xam ne da ci doon ñaan ci barke akaabir yi. Bi mu ñëwee ba ci Cheikh Umar dane: wa jaahi man kassara al asnaama fan darasat ani bihi cheikhana al fuutiya yallaahu.
Ndeysaan.
Loolu Cheikh Ibrahim Niass moo ko wax.
Radiyallahu taala anhu.
Mu daal di tagg beneen qasida bu muy tagg Cheikh na Ahmad Tidiane.
Chérif radiyallahu taala anhu.
Ba yegg si nag ci taalibe cheikh yu mag yi, moom Baay mu ne: wa haza sirru saara ila nuwaabin nuwaabil qutbi hum xayru nuwaabi wa awaluhum abu xasanin zaimi xarazimu zaaka wasitatu diraabi. Mu ne wa gayru wa gayru min duni tanaahi fa hum suruju duna wa humu janaabi wa taabicuhum ila yawmi tanaadi bihim arjul mamata ala sawaabi ka qutbin kaamilin fardin zaimin salili saidi miftahi tilaabi.
Barka la. Léegi boo ñu mayoon benn bayit bu ne nga firi ko.
Lahu rumxun.
Fir voilà fir
Waaw, benn bayit bu ne, benn bayit bu
Waaw,
oɗo bay cakkito
ne nga firi ko rek par bayit, parce que temps bi fi mu toll nii
léegi Cheikh Ibrahim Niass
voilà.
5 minutes moo ci des.
jeex na tàkk.
Waaw,
Cheikh Ibrahim mu ne Baye mu ne Cheikh Umar mooy xutbu bu mat sëkk.
bàyyi ko wax loolu.
Baye moo wax loolu. Mu ne mooy fardu, mooy kilifa, moom mooy doomi ku texe ki te mooy jummi texe, mooy caabi lépp lu ñuy sàkku.
Waaw,
Lahu rimxun suyufun zahiratun lahu rumxun suyufun fi niqaabi.
Allahu akbar.
Dégg nga, mu ngi ko doon tuddee xawaari yu tariqati. Waaye sëñ Abbas Sall ca Louga bi muy wax silsilaam ci tariqa Tijaan, bi mu yegsee ci Cheikh Umar, xam nga lu mu wax?
Radiyallahu taala. Déedéet.
Ani sayidi almaalumi sharqan wa maghriban wasilatina fi dalalati wal jawri fa jahada fi mawlaahu xaq jihaadihi wa arda unaasan baddalu diina bil kufri. Sëñ Abbas mu ne wa farraqa bayna alxaqi wal aksi muclinan awamira rabbi alxalqi anha maa aljabri wa xaraba duura alfasiqina bi asriha bi jarxin wa qatlin summa xarfin maa al asri. Fa sayara aqwaman sukaara bi fisqihim xayaara tamaalaw linnifaaqi wa lilxatri kiraman zirafan aminina bi rabbihim munibina zakiri fi ahsani zikri huwa alalamu alfuutiyu wa za umaru ali mawahibuhu jallat an il addi walxasri.
Barakallah.
Macha.
Léegi nag booy tënk Cheikh Umar, xam nga ne Seydil Hadj Malick nijaayam maam Alpha Mayoro mooy wasilaam, jële ci Cheikh Umarul Fuuti, jële ci Cheikh Mahamadul Ghali.
Moom daal mag ñi kenn ku ci nekk way na Cheikh Omar. Radiyallahu taala.
Maam Alaaji Abdoulaye Niass nijaayam bu bokk ak yaayam ndey ak baay, maam Serigne Kellel Thiam, ñu koy wax Thierno Ibrahima Kellel Thiam. Xam nga foofu sax bëggoon naa faa ñëw, mais waxtu wi daf koo xat ci caameen googoog maam Masamba Thiam, waaye yal nañ yàlla may beneen temps.
Ci Caam, waaw, day xat caameen geeg ak waaw ak Cheikh Omar. Incha allah.
Léegi Cheikh Omar moo jox wirdu ku ñu wax Aliyu Thiam ca Halwaar. Aliyu Thiam moomu moo jox Thierno Ibrahima Kellel Thiam, Thierno Ibrahima Kellel moo jox Cheikh Omar, moo jox maam Alaaji Abdoulaye Niass. Première ijaazaam ci tariqa Tijaan, boo demee ci téere bi ñuy wax Mutribu Saamiin, ci dundu maam Alaaji Abdoulaye Niass lañ ko taalif. Fekk it mu ngi dund moom ki ko doon bind, fekk mu ngi dund. Téere boobu dafa ne Ceerno Muhammad ibnu Ibrahim al Fuuta Jali, muy Ceerno Muudu Jàllo bu soɓɓulde ca Casamance, moo njëkk lijaasaal maam Alaaji Abdoulaye. Ceerno Jàllo moomu Cheikh Umar moo ko jox lijaasa.
Macha allah.
Cheikh Umar dafa ñëw ba Hoore Fonde ba Hayre Laaw, yónni taalibeem bu ñuy wax Ceerno Wëcci Ahmad Touré, ne ko am naa taalibe bu ma xaar 12 ans Saint-Louis, demal ci moom, gisante wuñ, boo demee nga jox ko rimaaxu ak lijaasa bi ak mbooti tariqa bi, def naa ko xalifa.
Gisante wuñu.
Kooku mooy Ceerno Mouhamadou Diallo. Ceerno Diallo moomu moo jox maam Alaaji Abdoulaye Niass, moo jox Ceerno Ali Dem bu Njaay Kunda. Ceerno Aliou Dem moo jox Alaaji Ali Caam bu Medina Wuro Ali ca Kolda.
Bu Njaay ko laa ndeysaan Ceerno dem sama xarit ba, yàlla ko yàlla yokk yërëm.
Alaaji Ali jox Alaaji Mouhamad Seydou Madina Gunaas.
Mën na gunaas, macha allah.
Muy sanadu Alaaji Mouhamad Seydou borom Daaka ni mu jokkoo ci Cheikh Omar gannaaw bu mu jëlee ci Ceerno Amee Baba Tall. Ni ki noonu moo jox Ceerno Mouhamad Ñebbe Kan mi jur yaayi Ceerno Amad Dem Sokone. Moo jox Maamu Ndari Ba Sayer Mati Ba taawu Tafsir Maba. Maanaa Ceerno Mouhamadou Diallo moomu daanaka côté Saloum boobu këri tariqa bi yi nga fay dégg yépp, Ceerno Mouhamadou Diallo Soɓɓulde moo leen jox. Ceerno Mouhamadou Diallo Cheikh Omar ko jox.
Cheikh Omar moo ko jox
Kooku maam Alaaji Abdoulaye foofu mooy première silsilaam ci tariqa bi.
silsilaam.
Gis nga Ceerno Taha, Ceerno Muntaga Taha wayjuru Ceerno Bachiru Taal mi, bi mu jógee Casamance, bi mu jógee Mali ñëw ba Tambacounda, maam Alaaji Abdoulaye bi mu déggee ne sëtu Cheikh Omar a nga fa, fas la jël boole koog addiya ju duun daal di ko koy yónnee ne ko lii mooy sama addiya ak sama ziyaar.
Barakallah. Waaw, barakallah.
Ceerno Muntaga Taha jóge na foofa ñëw ba Kaolack ci maam Alaaji Abdoulaye, am fa weer, am ñu ne ñaari weer, am sax ñu ne juróom benn weer, gane si ko.
Kon alaaqa bii moo dox ci diggante kër Cheikh Umar ak këru diine yi.
ak këru diine Jërëjëf Thierno.
Gis nga Thierno Mountaga Taha.
Waaw.
Am na benn jamono Thierno Bachirou mii laa doon waxtaanal, mu nettali ma ko ci làmmiñ. Mu ne Thierno Mountaga Taha dafa ñëw fële ca Jolof, Mbàkke Baari, fekk Cheikh Ahmadou Bamba mu nga ca biir. Taalibe yi wër ko, Thierno Mountaga manta yegg ci moom. Mountaga Taha bàyyi Thierno Bachir mi, mooy maami Cheikh Tall ñoom ak Cheikh Tidiane Tall ñoom ñi doon wax. Thierno daal di jël kayit bu ndaw, daal di koy bind, jox ko benn bëkk néeg, ne ko tegal ma lii ci loxo sëriñ bi. Mu ne ko man la Mountaga doomu Taha doomu Cheikh Omarul Fouti. Ñëw naa nag gis ndox mu neex mu sedd, ma bëgg caa naan, waaye ay gaynde ko wër ba mënuma caa yegg. Maanaa mu ngi bëgg a mu ngi misaale sëñ Bamba ndox mu neex mu sedd, waaye mbooloo mi ko wër ba mënta yegg, ñooñu la misaale gaynde yi. Naka la Cheikh Ahmadou Bamba xool kayit wi gis ne kii sëtu Cheikh Omar direct la rek, ca la ne bëreet génn ca néeg ba moom kese rek, nit ñi xàllal ko. Thierno Mountaga Taha nekk nii. Ba mu génnee rek, dégg nga, mu daal di génn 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 ba egsi ba gis Thierno Mountaga Taha fi mu taxaw mook taalibe bi. Cheikh Ahmadou Bamba téye ci loxoom, ñu ànd ba ca biir néeg ba, ñu waxtaan la ñu waxtaan, jëflante lañ jëflante, mu teral ko, bàyyi ko mu dem. Wax na Cheikh Ahmadou Bamba, wax na ci Cheikh Omar ne fa man yurid nayla anwaarin yusarru biha fala yufaariq rimaaha cheikhina Umara. Mooy rimaax bi.
Jërëjëf, am nañu mbégte.